Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu siyaare mboolem jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Jataay bii nag, boo gisee li ko waral mooy soññe diw ndogu yi kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiitul Serigne Jili Fall mii ak kilifaam yi toog. Diw gi lañuy soññ murid yëpp nag, bàyyiwun kenn, bàyyiwun góor, bàyyiwun jigéen, bàyyiwun mag, bàyyiwun ndaw, bàyyiwun ku jëfoon ak ku jëfagut. Ñi ngi soññ ñëpp te xam ni yëf yi kat daa amuk coppiku, ndax ndog yi fi ne yokku na, te ki ko yor itam ku ne xam na ni sëriñam di naka jekk doxinu Cheikh Ibra Fall la doon dox. Kon bu xëyee tey jii doon Cheikh Ibra Fall, kon ku ne war naa xam ne nag weesu nan fu ni doxee, weesu nan fu ni waaxoo. Fi ne daal nun ñëpp dañoo war a taxaw ci jéem a jàng naaw. Comme que dañuy naaw nag, na ñëpp góorgóorlu, ku ne nag yeesalaat sa pas-pas bu baax a baax a baax a baax a baax. Soññe bi nag, sama bokki taalibe laay soññu ci na sëñ Mouride doon wax rek, li gën ci taalibe sëriñ bi du ko wax, waaye sa mbokkum taalibe sañ na la ko wax, muy bàyyil sa bopp jàpp sëriñ bi. Ñi ngi soññ suñ bokki taalibe yëpp ci ñu bàyyi àdduna te jublu sëriñ bi, te xam ni mooy suñ njariñul tey, mooy suñ njariñul ëllëg. Foofu rek laay yemale samay kàddu, kon ñu jox sëñ Moustapha Sylla mu soññe, waaye ñi ngi soññ taalibe yëpp daal. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, waa réew mi ak waa bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk saw tur ak saw sant, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifatu général di Mouride, di ñaan sunu borom mu gën ko fa yàggal lool ci doole ak wéram, di ko ñaanal it jàmbaaram ji tooge jataayu Cheikh Ibrahima Fall bi, muy Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, mu wuutu baayam ba Cheikh Chérif Assane Fall, tooge jataayu maamam ba. Ñu ñaan suñu borom rek mu yokk aw fanam lool ci dolli ak wéram ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Bu ngeen gisee suñu jataay bii ñu toog nag, ca tooge ko fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Mahwa, di ngeen xam li ko waral, ndax jataay bi ku ko xam xool xool ñi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi, da nga xam ne jataayu ndigal a ngi nii, waaye jataayu murit a ngi nii, ndax jëmm ji nga xam ni moo ubbi kàddu yi léegi, muy sëriñ maam Cheikh Mbodj, bokk ci kenn yoon wi, di doomi sëñ Maxtaar Mbodj moom sëñ Modou Mbodj, ubbi kàddu yi am solo yi mu ubbi, feggoo woon ak sunu kilifa gii toog, muy sëriñ maam Cheikh Fall mu Cheikh Chérif Assane, ak njabootam gii toog dend ak moom, lépp bokk di njabootu Cheikh Chérif Assane, waaye di bokk di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kii ma feggool ci sama wet muy Baye Jili Fall moom sëriñ Amdi Khady. Soo gisee ñu tudd ko, da di mbooloo bu nu àndee faaw ñu am njiit ba dëgg du mën a nekk ci ñoom. Jiitalul boppam de, ay magama ko jiital ak lu yàlla dogal. Jëf ji nga xam ne moom la sëñ maam Cheikh Mbodj tàbbal na aw ñaqam ci liggéey bii. Moo tax bi ñu demee tey ba mu wutu jàmbaar ji nga xam ne moo toogal fii ci résidence Cheikh Ibrahima Fall fii ci Jannatul Mahwa, nga xam ne bu ñu doon seet kër Cheikh Rafal tey, kenn wérantuwul ni sa kër ga nga bàyyi ko Cheikh Rafal ko moom, ndax boo jotoon ndigal tey doo fa duggaat ak lu fa mën a nekk. Waaye li la daal noonu moo dal sa njaboot gi yëpp. Waaye fii nag bu ñuy wax kër Cheikh Rafal fi Touba, fii ngay ñëw. Boo demee Kees da ngay dem Madina Fall. Moo waral tey jii bi mu wuute jàmbaar ji mag ji muy Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, yenu yen ba ñëpp doonoo laxasuwaat, fabuwaat, jàppaat ngir bëgg fas yéene wéyal liggéey bi. Li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ne ba mu laal suuf, loolu daa mel ni Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Khady Fall mii da koo yeesalaat, ndax ku nekk dégg na wax juré ji mu wax keroog bi Sëriñ Falilou Fall sukkee jébbulu ca wax jooju ñun ñëpp ñu bokk. Koo xam ne jaayante nga rek na nga xam ne laxasaay googee Sëriñ Amdi wax daa doyanteeg bi sëñ Fallu nuyoo mu wax ko ko, waaye laxasaay goo ak fabuwaat googu ñëpp la ko wax. Looloo waral bi nga toogee nii bàyyi ji di toog bokkam yu bokk yi baax yi mu bokkal Cheikh Rafal, Sëñ maam Cheikh ak murit yi ci sama ginnaaw ñu bokk nasuwaat. Ku ne xam ne ni barki démb tàmbali woon nañ liggéey bi, ndax dafa am loo xam ne bu ko ñëpp defee, xelum sëñ bi, sëñ maam Cheikh dina gën a dal. Ndax bu kenn ku nekk teelee jóg fab la nga am indi ko mu fanaan si, bu sëñ bi génnee ba xool ko teg ci bëtam, bu ko neexee yëkkati loxoom, ndax xam ne xare bii mu jëm wóor na ko dina ci am ndam, ndax ñi ci ginnaawam ci Baye Jili mii da cee bokk ak wóllëre yi ak soppe yi. Ndax diw gii mu xalaat ndeke jekk ba mu juddoogul diw gi dañ ko daan wut, bi mu juddoo fekk nañu koy wut, moo dox tuuti am saa borom dimbali ko, nam am xelam wëlbati ko rëgët ko mu dox jëm ci sëñ bi. Waaye bu doon moom dong du sotti, mu yëkkati loxoom ni ku dib jullit, yëkkati loxoom ni ku dib murit, yëkkati loxoom ni ku dib Baay Faal, ku bëgg lu baax, lu baax a ngi nii. La Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké waxoon, du ma fekk lu baax lu yàlla yaatal ma di ko xatal, moom la def ci lii. Moo waral barki démb bi tàmbalee liggéey bi, dafa mel ni Baye Jili atum 2023 nga njëkk a tàmbali liggéey bi, nga toll woon ci 400 bidon litre yoo xam ne bu dee bidon bi ci nekk 20 litre lay def, mu indi woon ci 400 bidon, 400 bidon yooyee di 8000 litres. Ban ko seetee ci xaalis 10 million la. At moomu bu ñuul woon sëñ bay làmb 10 million am dem jëndi diw. Kon ba mu ñëwee yenn ni sëñ bi mu xam ne nag lii lu baax la, ca lu baax dañ koy yaatal. Ndax dégg naa sëñ maam Cheikh Mbodj ni mu waxee 2024 mu dolliwaat ci 582 bidons, 20 bidons, 582 yoo xam ne ñaar bu ci nekk 20 litres ngay def, doon 11 000 litres 640, toll ci 10 million ak juróom, mooy 2024. Sa borom dogal 2024 jàll, la ci sa borom wàcce woon ci daaru duniyaa ci ay xiiwal aku yiiw ñi jëfoon ci diw gi at mooma am nañ ko. Ñu tàbbi ci 2025, Baye Jili Fall mi tàmbalewaat soññiwaat murit yi, soññiwaat wóllëre yi, soññiwaat taalibe yi, kenn ku nekk fa waat. Barki dem ban dajee fa sëriñ bi fa Paaleen, fa kër Cheikh Chérif Assane Fall, indi na fa 350 bidon 20 litres, toll ci 8 millions 50 mille. Keroog moom la jébbali Baye Jili Fall mii moom sëñ Amdi Khady Fall, nga xam ne lii bu ñuul woon li nag yi di bari bari bala ñu koo rendi dan daan leen wuti diw ba noppi. Kon yéen ñi nga xam ni yéen daan xool xoolukaay yu baax yii nga xam ne yàkkali liggéey Serigne Touba bi Cheikh Rafal rek lañ ci jublu, muy Kawsara Fall info ci Chérif Assane Sylla mii yor ko ak Souleymane Amar mii nga xam ni moo yor beneen télé bi ci wetam, muy Daaru Bayra Fall TV, di ñaari kër yoo xam ni daa yàgg lool, yëpp a ngi ci sax. Waaye boo koy xool day mel ni Cheikh Chérif Assane Fall ak Cheikh Modou Moussa Fall magam ja, bii di Touba Fall, bii di Kawsara Fall. Te fii ci sama càmmoñ boo fi duggee tuuti di nga dem ci kër yooyu, di nga dem ci dëkk yooyu, muy Touba Fall ngay njëkk a jot. Waaye boo doxee tuuti sa ndijoor di nga dem Kawsara Fall. Kii bàyyi ko ci Cheikh Moussa Fall moom sëñ Mourou Aminta, ñu tuddee ko Daaru Bayra Fall TV. Kii bàyyi ko ci sëñ kër sëñ Amdi Khady Fall, ñu tuddee ko Kawsara Fall. Bi mu tàbbee ak tey ñi xamul woon xam nan, ñi xamoon it gën nañoo gis, ñi jàppul woon dinañ jàpp. Lii nag boo gisee ñu koy leeral, laaj dafa metti lool. Ca ko sañoon boo joxee sa addiya fan koy yóbbu da nga ko xam, da nga ko dégg. Ndax jaajëf ji kat keroog ba jiw ga demee la ko bàyyi ji li muy fanaanoo ak mboolem ku ci jëfoon. Ndax bis bi yàlla sàkk kenn ku sa waajur jiitu wala sa maam jiitu di nga jàng fukki lixlaas ak benn, tifli ko mu jot ci fa mu nekk ca barsàq. Kon rawatina ñun ñi nga xam ni danoo dem ba ca fenêtre ba ñu jàkkaaru si Amdi Khady ni ko liggéey baa nga nee. Kon Baye Jili nee na lii lana namoon sëñ Amdi dañuy yëf yi bu dara soppeeku, leen lu nekk nam meloon na ni mel. Ñu bëggoon nag alxames ju nekk insa arab bi ñu jaajuwaat fexe ba lii ñu jaayante woon, li na waxoon suñu diggante sëriñ bi te jaaroon ko ci Baye Jili mii, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Alxames ju nekk dañ ko bëgg a teel a indi ba sëñ bi xam ne ñëw nañ. Kon koo xam ne joxe woon nga lii mooy sàcc sa bopp. Baa xam nga ni lii sëñ maam Cheikh Fall Sikrullaahi ñi ko def doxulal seen digganteeg dara ak kilifa yi ci seen kanam. Ndax sëñ maam Cheikh Mbodj mee Ku ko xam-xam ne sëñ Bañ Mbooj muy kilifaam, ku ko xam-xam ne sëñ Bañ Mbooj moo ko yilif. Te ku xool affiche bi di nga gis 10 junneem mu joxe ko fi. Ca teewul barki démb ànd ak sëñ Maam Mbay Mbooj mii nag wa sëñ Maam Mbay Mbooj jox sëñ Bañ Mbooj wax na ma ko, jébbal ko ko. Waaye lii sëñ Maam Cheikh mooy sàcc sa bopp. Lii day mel ni li Tigo di def léeg rek ba Orange, muy promotion. Lii promotion la. Ñoom dinañ def 200% wala ñu def 400% wala ñu def 1000%. Waaye lii moom kenn xamu ko, ndax kenn mënu ko bind, ndax addiya la. Kenn xamul yool bi, kenn xamul lu mu tudd, ndax addiya la. Kon nag ñi ngi ñaan mboolem murit yi, réew mi ak bitim réew, mboolem jullit yi, réew mi ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne saa borom di leen a mën a gan kenn yor loo xam ne boo liggéey buñ ko seetee mën nañ leen a jàpp, nan ko dugal ci ki nga xam ne kenn du seet dara boo liggéey, muy Cheikh Ibra Fall. Su ma sañoon tudd ay tudd ma naan diw ak diw ke lan yor, Cheikh Ibra Fall rek ko mën a fóot, ndax fu waaye mën a taqe, foo mën a bàyyi ko, boo ñëwee ci Cheikh Ibra Fall am na saabu, am na eau de Javel, loxo yi sawar na lool ci nangu na ci lu mu fóot mu set. Kon mboolem ku ne ci réew mi di yëngu baa nga ne bitim réew, ci dégg kàddu gii, ca bëgg liggéeyal Yàlla, ca bëgg boo liggéey ñu fay la, ca lu baax du doy, ca fii dañ fiy jug, fa nga xam duñ fa jug mukk, ñu teel faa yóbbante. Ndax lañ joxe woon 2023 dem na, liñ joxe woon 2024 dem na, 2025 bi tàmbali nañ ko. Suñ fi bàyyi ko woon tey fii ñu toog ñun ñëpp dem ñu ba yibbi yomal xayaamit ñu fay ñu, ndax tàmbali nan. Boo déggee ñu naan yéene ëpp pay jëf, yéene jun tàmbali, te ku ne xam ne tàmbali nga keroog. Kon numéro baa ngi nii: 77 513, 77 113 27 27. 27 nag daa doon lu doy waar, ndax ci la Serigne Touba ñëwoon Touba. 113 27 27. Am na Wave, am na Orange Money. Ku ci tàbbi dina dem ci loxol Cheikh Ibra Fall, dina dem ci cin yee. Koo xam ne yéene woon nga aw nag ci amoo ko, boo amee litre diw bu ko xeeb, ndax loxo bu nekk rek na boroom. Junni bi Cheikh Ibra Fall ba ca gànnaar daal ak dërëmu sëñ ma Siise ndongo ba Baye Jili Fall nee na moom lay woote ci numéro bii. Bu kenn xeeb dara, waaye bu kenn yéem leen, ndax nu mën a toll sëñ mën naa fay. Lu mu rëy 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 di nga fekk ku lu ëppale, waaye lu mu néew néew bu ñëwee am fi njariñ, ndax da soxla nan laaj, soxla nan xorom. Waaye moom mu wet gi mu fare daal ca bëggul ma booy moo ñem ko àndaloon mooy diw gi. Ñu ngi ñaanal nag ñëpp, kenn ku nekk yéene ja nga ci bëgg bëgg ko cee def, Yàlla na saa borom kartanal ci barkeb Sëriñ Amdi Khady Fall. Baye Jili Fall yi nii, numéro baa ngi nii: 77 113 27 27. Ñu ngi jégalu murid yi toog yëpp, kenn ku nekk xam nga lu gën a rafet lii, man nga lu ko gën a baax, te wóor na ni boo yoroon kàddu gi wax ko. Xañ na nag day loo xam ne dañu ko digal maag sëñ Maam Cheikh Mbodj, waaye wuroo fee toog sax ñu yëkkati kàddu, rawatina suñ kilifa yii muy sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Issa Fall mu sëñ Cheikh Khady mii toog ak rakkam yu baax yii mu toogal yëpp. Ñu ngi jégalu ñëpp. Bàyyi jiir di la ñaanal, di la wax nga fabuwaat yaa ñi nga xam ne yéen a puusoon ba mu egsi fii. Ñëpp a ngi leen déglu. Am na ñoo xam ne nee nañ du dem de, waaye faaw mu dem, ndax ke war a gërëm gërëm na, te ke war a gërëm bu gërëmee dina ku xaramati du am solo. Ki sëñ Amdi Khady nee di jaajëf. Kon ñi mel nag ci am fulla, ku leen nëbbu lim doon, bu leen ko nëbbu lii ngeen doon. Diw Kawsara Faal ngay laaj, numéro baa ngi nii. Ku mën a ñëw na ko teg sa loxo, ku mënta ñëw na ci jaar, bu jaaree ci numéro bi dina seen loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ginnaaw bu nuyoo mbooloo mi rek di asalaamaaleykum wa rahmatullah, tey jéggluwaat bu baax ci kàddu yi, waaye kàddu yi nag kàddu cant rek la. Ginnaaw ban sante sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak kilifaam gi nga xam ne suñu borom dogal na mu nekk ci kanamam, ak mboolem njaboot gi topp seen ginnaaw yëpp, di biral sunu cant bu baax, ndax liggéey bi doon na liggéey boo xam ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te it ku gis taxawaayu sëriñ bi ak pas-pasam ak yitteem, nga xam ni bëgg ngaa jariñu, boo amee lenn ci am xel la lay dimbali rek mooy nga sóobu ci. Te gis nañ bu baax a baax ni mboolem murit yi nga xam ni bokk na nag ñoom pas-pas bi, gis nañ seen taxawaay niñ ci taxawee, ndax ab taalibe ngi ci, dooma ngi ci, soppee ngi ci, wóllëree ngi ci. Sëriñ bi nag day faral di wax ni mbir mu sotti nga xam ni sotti na, Baax na lool, waaye nag nga xam ne la tax mu sotti, sa jëfa nga ca biir, loolaa mat a dabu. Te moom de mooy faral di wax ni defal ma la gën, kenn mënu koo wax, waaye koo ko defal ku ni mu gërëm la. Te moom de fi mu toll doon na koo xam ni lu waay amul ci moom rek ci yow la, ndax ubbil na ay buntam ñëpp. Doonul koo xam ne day joxoñ fenn ba noppi ni dem leen, da koy joxoñ ba noppi nag jiitu la fa. Koo xam ne nag foo jëm ànd ak moom, foo dem fekk ko fa, lum la digal war naa jàppandi. Kon ñi ngi woo ñëpp rek di leen bàyyiloo xel ni liggéey bii sun borom mën naa dogal booy jëlee sa addiya di ko joxe, mën ngaa tudd ni Baye Djily nga koy jox mu jaar ci ay loxoom, waaye bu ko sëriñ bi dee fay de moom sax mën na ko bañ a yëg. Yow yaay dem ba xam ni rek li nga doon liggéeyal sëriñ bi am na lu mu defaat ci yow. Kenn ku nekk nag booy tàmbali ci sëriñ bi di ko liggéeyal, ginnaaw ba nga fasee la nga bëgg ba noppi, da ngay natt sa bopp nag fi nga tolloon ak bi nga ko jëfalagul ak bi nga koy jëfal fi nga tollaat. Kon nag ñi ngi ñaan rek mbokki taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi, képp koo xam ne daal jàpp nga ni sab liggéey bëgg nga mu yegg ci Serigne Touba, fenn rek lañ jàpp ne fa la gën a gaawe, muy ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii nag ay bunt la yoo xam dañ ko ubbil ñëpp, mu doon loo xam ne sëñ Jili mii ko jiite lan ko ciy jàppalee, donte ndimbal li ci waajur rek la ko yaakaare, waaye nag lan koy gën a jàppale ci liggéey bi mooy ñu koy soññele, ndax it danoo jël liggéey bi dénk ko ko, teg ko ci sunu kanam ni ko yaa ko jiite. Njiit nag boo ko joxee ni ko doxal, yow ma topp si ginnaawam, saa yu geesa war na laa gis ci sa xalaat, ci sa doole ak sa wërsëg. Ndax kenn ku nekk ci ñun am na koo xam ni xam nga bu baax a baax ne kii mënoo ñàkk ci moom, waaye mënut a ñàkk ci yow. La koy dimbale te loola di sax nag mooy bu ndigal ñëwee rek nga sóob ko ci. Kon nag ñu ngi ñaan baax ci barke maam Cheikh Ibra, saa borom guddal fan yi te wéral cër yi, dolli xéewal yu baax, naab xol yi ba nangu, te bu sunu nangu bu mu jëm fenn fudul ci sëriñ bi, bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.